Aoudu billah, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Waltunawwir qalbi bi fathin wa lishrah rabbi sadri bi faydi ma in maini. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu delsiwaat ci beneen bind ci Xam Say Farata, te ñu toll ci juróom-ñeenteelu bind. War a ñëw nag ci ahkaamul xusli wa mujibaatuhu wa ma yataallaqu bi, muy attey sangu ak li ci aju. Bu ne sangu nag xëy na bari na ay xeet, waaye mën nañ ne defin wi wenn la. Des na ko tuddee, am na ñu naa ko sangu set, des na ko tuddee sangu janaba, des na ko tuddee sangu farata, waaye cangaay lum ci mën di doon rek benn la. Boo dee li tax nag ñu naa ko sangu farata mooy def gi day farata, ndax képp koo xam ni li waral sangu jot na ko, li fi yëg defu ko rek dafa bàyyi farata loo xam ne warteef la. Comme ni nga xamee ne balaa julli il faut mu jàpp, njàpp moomu balaa mat itam te sangu war ko, boobaa njàpp mi mën naa bañ a jeexital. Loo tax ñaari toj dafa am lu ñuy tuddee alxadasul asxar, am lu ñuy tuddee alxadasul akbar. Ba ne alxadasul asxar mooy toj la moo xam ne njàpp rek lay waral, ci ñu waxoon ci nga xam ne mooy firi njàpp. Waaye bu dee toj mu mag itam ñu ngi koy tuddee alxadasul akbar, te mooy toj mi nga xam ne mooy waral cangaay. Kon nag boobaa sangu farata lay doon. Bu nee nag sangaayul, kon des na ko tuddee cangaayul farata. Waaye léeg-léeg mu nekk sunna itam ci ay barab, lu mel ni que cangaayul àjjuma nga xam ne boobaa du nekk farata, waaye def gi itam dañ koy def ngir dundal sunna, wala lu mel ni ki yenn bisi iid yi wala yu ni demee. Bu ko defee yi nga xam ne moo koy waral, borom xam-xam yi danañ ci faral di tudd lu mat juróom. Te mooy janaba, ki amee janaba dana ko waral, danañ ci ñëwaat, janaba ak xeet yi mu amee. Naka noonu jigéen gi nga xam dafa set itam ci dereti reegal, sangu daf koy war. Naka noonu ki set ci dereti wasin, sangu daf koy war. Ak ki nga xam ne dafa dugg ci lislaam, moom itam kuy doog a dugg ci lislaam sangu daf koy war ci yenn barab yi. Ak ki nga xam dafa faatu itam, naka noonu dañ koy sangu comme cangaay, loolu moo tax ñu ko ciy faral di limaale. Waaye bu dee boroom Ibnu Ashir, da ngay dégg moom mu koy tënk rek ci ñeent ci bayit yi moom waxoon ne mujibuhu xaydun nifaasun inzal maghribu kamratin bi farjin isjaal. Lu koy waral set la ci dereti reegal, set ci dereti wasin, ak koo xam ne man yu dafa génn ci moom, ak koo xam dafa sëy ak jigéen. Ndax bokkuñ ki génne man yu ak ki sëy ak jigéen bokkuñu. Man yu mën naa génn te ci te sëy waralu ko. Moo tax loolu dana gën a leer ci bu fekkee dañuy séddale janaba ci ñaari xaaj yi nga xam ne ci lay séddalikoo. Janaba mën naa génn ci nit ki, waaye saa yu génnee ci moom ak anam gu mën di doon, moo xam ci jamono yi nelaw la wala jamono yeewu la, te lënkoog bànneex bi ma baaxoo lënkool rek, boobaa dafay waral sangu. Waxoon nañ la ci njàpp ne la am na anam yoo xam ne bu ko janaba génnee jàpp rek lay waral, te mooy bu fekkee lënkoo wut ak bànneex, lu mel ni ki nit ki dafa tiit wala jiit fett ko, man yu génn ci moom, maanaam daal dafa génn ci anam goo xam ne baaxoo wala génne noonu. Te ñaari alal axlab itam bu génnee ci anam googu du ànd ak bànneex. Waaye bu fekkee dafa génn ànd ak bànneex, loolu nag nit ki mën nay fowee boppam ba mu dal ko, nit ki mën nay jonjoog jigéen wala muy xalal lu jëm ci wàllu sëy wala yu ne demee ba mu génn ci moom. Yooyu yëpp waaye xam na ne li génn mën yu la rek, boobaa dafay waral sangu ci saa yu ànd ak bànneex ba nga xam ne moom la baaxoo àndal. Loo tax dañuy wax ni sawaa'un xarajal maniyu fi xaalati yaqazati rajuli aw fi nawmihi, moo xam ci biiri nelawam la génn ci moom, nga xam ne boobu yëgoo, xëy na mën naa am dafa gént mu génn ci moom, wala boog ci jamono yeewu. Waaye nit ke saa bu yeewoo rek gis ay yéreem tooy, moo xam ne man yu la, teewut boobaa dafa war a sangu. Looloo tax moom yëg bànneex gi du ci sart bu fekkee day nelaw, ndax mën nay nelaw mu génn ci moom te du ko yëg, kon amaana boobu yëgu ca bànneex. Waaye nag loolu du ci sart moom, saa bu yeewoo fekk ni gis na ko, fekk ne xëy na dafa génn ci ay nelaw mu génn ci moom rek, day waral sangu. Bu fekkee daa yeewu itam gis lu taq ci moom waaye xamul lan la, muy sikki sàkk naa lii kan mën naa nekk man yu, mën naa nekk mas yu, teewul dañ naa ngir def lu gën a wóor, boobaa na sangu rek. Bi ci topp nag mooy sëy.
Waaye la moom la fuqahaa yi di faral di tuddee maghibul xashafati fil farji, mooy koo xam ne jël na sàkkaram dugal ko ci biir xawra jigéen. Loolu moom bu amee nga xam ne bopp sàkkara ba dugg na, wala boog lu toll ni moom, bu fekkee bopp ba dañ koo dagg itam lu toll ni moom dugg na ci biir xawra wa, loolu saa bu amee rek dafay waral sangu. Moom moo xam man yu génn na wala génnut, waaye sëy googu saa bu amee ci diggante ñaari mukallaf boobaa dafay waral sangu. Ak donte insaal amut sax, wa in bi xayri insaalin, donte nga xam dara génnut. Waaye nag boo demee ci yenn mutawalaat yi lu mel ni ki Muxtasarul Xalil day wax ne bu fekkee nit ki dafa sëy ak jigéen ba noppi waaye dara génnut ci moom, mu dal di dem sango, bi mu sangoo ba noppi dara doo ko génn ci moom, boobaa jàpp rek lay waral, jàpp rek lay waral. Bu ko defee nag sëy ga kan lay sëyal ba tax sangu war ko, nga xam ne kooku dañ naa génne man yu moom nekku ca sarta, waaye saa bu sëyee rek, saa bu mbopp sàkkaram fàddoo ci pëyum jigéen, maanaam ci pëy rek dafay waral sangu. Dañuy wax nag bu fekkee dafa sëy ak loo xam ne luy dund la, moo xam lu faatu la, moo xam jigéen la, moo xam góor la la sëyal, moo xam ci kanam la gën la sëy ak moom, moo xam ci ginnaaw la sëy ak moom, donte bàyyi ma la sëyal, am nañu àgg ci donte jinne la, yooyu yëpp du tee sangu daf koy war. Mooy li fuqahaa yi saxal ci seen téere yi. Waaye am nañu ci sàrt itam ni ngir sangu war ko nag il faut ka nga xam ne moom la sëyal, nga xam ne mooy borom pëy ma, il faut mu nekk koo xam ne àgg na fuñ mën a sëy ak moom. Bu fekkee dafay xale boo xam ne àggul fi mën a sëy ak moom, dañuy wax ne bu fekkee moom góor gi sëy na ak moom te dara génnut ci moom, sangu du ca war. Boobaa sangu waru ko. Loolu ba tey ay sew-sew la yoo xam dafa aju ci bunt bi. Bu fekkee dafa sëy ak koo xam ne àggul fuñ mën a sëy ak moom, nga xam ne gone la te sëy na ak moom dara génnut, boobaa du waral sangu ci moom góor gi nga xam ne moo sëy ak moom. Bu fekkee koo xam ne dafa jigee jot gént, maanaam moom jëmmi góor gi dafa sëy ko, maanaam moom jëmmi góor gi dafa jigee jot gént waaye àggut ci jot gént, bu fekkee dafa sëy moom itam dañuy wax ni soppa nañ ci moom mu sangu, waaye nekkul farata ci moom, nekkul waajib ci moom. Deesu ko soppa nag ci ki nga xam ne moom la sëyal, bu fekkee donte nga xam ne baalixa la, maanaam jigéen goo xam ne jot na gént waaye ka sëy ak moom na àggagul fu mu mën a sëyee, nga xam ne maanaam xale la, àggagul fu mu mën a amee man yëg yu mel noonu, boobaa moom ci boppam sopp nañ mu sangu bu fekkee ku jigee jot gént la, waaye jigéen ga nag duñ ko sopp ci moom. Loolu ci ne walaw kaanat baalixa, dootul moom itam dafa génne man yu moom jigéen ga, kon boobaa saa bu man yu génnee ci moom boobaa sangu daf koy waral. Boroom Xalil dafay wax ni laa bi maniyin wasala lil farji wala wil tazat, jigéen joo xam ne mën yu daa dugg ci biir xawraam ak anam gum fa mën a duggee waaye du ci sëy nag, xëy na mën naa am fu mu nekkoon ci yaramam di wàcc ba dugg ci biir pëyam, donte nga xam ne yëg na ci bànneex itam sangu du ko ca war. Waaw, naka noonu itam koo xam dafa gént bi muy génn, bi mu tëddee di nelaw gént na di sëy ak yu mel noonu waaye dara génnut ci moom, kooku ba tey itam dara waru ko ci loolu. Kon yooyu mooy yi nga xam ne mooy waral sangu, mooy waral sangu janaba. Nit itam naka noonu bu fekkee dafa génn, bu fekkee dafa dugg ci lislaam, nga xam nekkutoon ab jullit waaye Yàlla dogal na mu dugg ci lislaam, bu boobaa sangu daf koy war, maanaam daa war a sangu. Waaye dañuy wax nag mooy bu fekkee koo xam ne doon na mag te xëy na ba muy nekk ab yéefar itam mos noona sangu, ndax xëy na mën naa duggaale ak janaba, looloo tax dañuy sopp ci moom mu sangu. Waaye bu fekkee koo xam ne xamoon na ni ñuy sangoo naka jekk, wala bu mas koo def, wala boog muy koo xam ne xale la nga xam ne ak gut ci gis mën ni, dañuy wax ne boobaa du ko aaja. Am na ay tegtal itam buñ ko waxee li nga xam ne mooy waral nit ki bu sëyee ñu ni ko nanga sangu ji, sangu war na la. Li koy tegtale mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci benn xadis ne ida jalasa bayna shu'abiha al arba summa jahadaha faqad wajaba al ghusl. Loolu waxin la, mooy jigéen góor goo xam dafa toog ci diggante ñaari wàlli jigéen, mooy jigéen goo xam ne sëy, góor goo xam ne sëy na ak jigéen ci gàttal, sangu war na ko. Bu fekkee ki nga xam ne dafa nekkuloon ab jullit itam dugg ci lislaam dafa war a sangu, li koy tegtale mooy xadiisu Abu Hurayra bi nga xam ne wax na ko ci xissatu Sumaalatu Ibnu Sumaal wala Sumaamatu Ibnu Usaal, ba mu jébbaloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko mu sangu. Loolu yenn ci ay xadis la yoo xam danañ ko sukkandikoo ngir di wane yenn ci yi nga xam ni Day waral nit ki sangu janaba. Kon xëy na mën nañoo teg foofu sunu baaraam. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.